Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, noo ngi leen di siyaare. Yéen a ngi en direct 18 Safar TV, ngeen ànd ceeg seen mbokk, seen xarit El Hadji Bey, waaye ci kàddu gi Serigne Cheikh Mbengue Baye Fall Mayomba. Mu indil ñu tuuti ay kàddu rek ci Mayomba, lenn loo xam ci dinañ ko mën a jox taalibe yi ba semaine prochaine ñu indiwaat yeneen yi ci des. Bisimilah sëñ Cheikh, mbokk yaa ngi leen déglu, loo ñu mën a indi rek loo xam ci dinañ ko jox mbokk internet yi ñu mën koo xam fii ci dëkkub Serigne Touba bi di Touba Libreville Gabon. Bisimilah sëñ Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, sëñ Alaaji moom xam naa résumé bi mu bëgg ñu def ko dana xaw a jafe, ndax nga xam naa soxna su Moussa moom ku denc ay secret la ci mbirum sëñ Touba, waaye Moussa ma nga xam ne tamit maanaam moom lañ fekkoon tamit denc na moom it yu yéeme, ndax moom ñun bañ ko fay fekk boobu maag naar jeng ñu ànd.
Moussa fan la nekk?
Fii ne nii kenn xamul fu mu ne, waaye ca jamono Mayomba la ne woon. Ci barabu sëñ Touba boobu ci mission catholique bi lañ ko indi woon mu di ko garder. Nga xam ni moom wax na ni ca njalbeen 11 yoon yu tegaloo génn na ko sëñ bi, yoo xam da koy génn di ko gis sëñ bi di ko wax. Nee na am na ci jamono joo xam daf ko bi mu ko njëkk a wax daf ko xamal ni ko ñii ne fii ñu den ragal muy jinne ñoom, yow jotewuñu ak yow dara, yow mën nga fay nekk ak ñoom. Moom mu di fa nekk ak ñoom ba mujj nag ci degareem nag mu àgg ci nag di gis sëñ Tuubaa jaxran muy dox ci ndox Ca Mayomba nee na gis na ko boo xam ne da koo seen muy dox ci ndox mi ba wàcc ndox mi di dox ci suuf, ñëw ba tolloo moom tàllal ko loxo ni ko Moussa daal di jàll.
ca Mayomba.
Nee na beneen yoon bi dafa ñëw soonu mel ni ku doon xaw a forbët, sëñ bi agsi daal di koy dóor tànkam ni ko demal julli ma fee ñaar rakk. Mu doon loo xam ni ci tënk mbir mu xóot yu baree baree bari moom Moussa moom la ci waxtaane. Àgg na ci sax ni na ngeen góorgóorlu ci barab bi ndax amaana bu ngeen fi ñëwaat du ngeen ma fi fekk. Mu doon mbiri doy waar, waaye Yàlla dogal na Moussa moomu ca dëkku Mayomba jël na fa soxna ca waa réew ma ba am ca ak moom doom.
Moussa moomu sénégalais la woon wala?
Moussa moom mi ngi bawoo ci dëkk bu ñuy wax Niger. Niger gi dend ak Mali fii la cosaanoo, ñëwoon Gabon daal xam naa di wut si koppar moo ko fa indi. Léegi nag moom labbe yi ba ñu bàyyee église booba, ña nga xam ne ñoo fa nekkoon doon ay tubaab yoo xam ne dañuy daggi dénk ci àll ba, ñoom jël Moussa ngir muy garder barab boobu, ndax waa réew mi ragal guñ dagal barab ba nanguñoo garder, ba nanguñ koo garder, moo tax ñu jëlee ko fa xamul mu di ko garder. Waaye Moussa soxna soose mu takkoon foofee ba am fa ak moom benn doom, moom tamit nee na soxna si boobu nee na sëñ bi feeñu na ko ba wan ko fab secret boo xam ne nee na ci aw xeer la ne woo xam ne lu mu soxla moom fa la koy jëlee. Nee na lépp lu mu ittewoo di ko wut rek ca barab boobee fa la koy jëlee. Moom nag moo des ca barab ba, waaye fii ne nii Moussa ay lu toll ci ay at a ngi nii kenn xamul moom fu mu ne. Waaye soxna si nag saa yoo ko gisee rek ba ci sëñ Naar Dieng mii bi mu ko mujjee gis jox na ko numéro naan ko bii mooy numéro téléphone Moussa. Waaye Moussa moom ba léegi kenn mënu koo jot, même bu fekkee ne xam nga ko tamit ñu joxal numéro mit jot ko daal booba jafe na ba léegi nii daal.
Dafa ñibbi wala mi ngi
daal daa ñibbi wala du nit sax, wala du nit sax. Xam nga tey jii fii ne mën ngaa gis dara mu nur la mbirum nit nga dem ba ci biir mu doon leneen. Waaw, noonu daal la demee, yéeme na daal.
Waaw, kon daal la nga xam ne mbokk yi ñu ngi lay déglu rek sëñ Cheikh.
Waaw.
Toujours di la topp ndax wax dëgg Yàlla waxtaan wi ñuy waxtaanal ci Mayomba bari na ñuy déglu sa kàddu ci internet bi yoo xam ne si xam nañ ci Mayomba loo xam ne si nii ci sa kàddu lañ ko xamee. Nit ñi di la safoo bu baax a baax ndax taalibe gi ak bëgg Serigne Touba gi ak bëgg Cheikh Ibra gi. Te it ku gis jëmm ji rek xam ne taalibe dëgg-dëgg la, ndax ab taalibe moom bu dee nelaw sax ne sëñ Modou Aminta daan wax waaw bu dikkee fekk ko tiim ko war na noo xam ne ab taalibe la. Kon nag waxantuma laa sa jëmm ji sëñ Cheikh, lan ngay dolli mbokki internet bi ci Gabon rek ci sëriñ bi 2 minutes.
Waaw, li may dolli Gabon de li ci jiitu mooy ñi ne Gabon, sëñ Tuubaa de dafa waxoon maam Thierno Birahim ni ko Thierno Birahim de tukki baax na, ndax tukki de dina tax kenn du la mën a nax. Xamal ko ni ko maam Thierno de ku yorate sa skoog def ci sa cox ba mu mëcc nga feccilee ko sa baraay, dinaa tenni baraay ba, dinaa tonni baraay ba delloo la sa cox. Thierno kenn mënatumaa nax. Ni ko nag Thierno sama tukki bii de bu ma sañoon ñu topp samay jaar-jaar, ndax ku topp samay jaar-jaar sama ndam rek nga ci gis, waaye doo gis fenn fooy gàcce woo. Loolu nag moom laay ñaax ñi ne Gabon rek, te Yàlla def Gabon ñi fi ne bari nañ, waaye ñi mën a topp jaar-jaar sëñ Tuubaa ci dëkk bi jafe na ndax sori waaye gee xat-xatu dëkk bi. Ñoom daal laay ñaax rek ñu jéem rek topp jaar-jaar sëñ bi, ndax sëñ bi moom daraam du raaf. La fi woon démb mu nekkoon fi doonut histoire bu ñuy nett li muy luwee, waaye kenn ku ko toppal sa bopp ku ne di ñu gis sa yëfi bopp yoo xam yow yaa ko ciy xamal sa bopp, ñamal ko sa bopp.
Beneen ba ca desit mooy barab boo xam ne mbooleem njabootuk sëñ Tuubaa buñ sañoon ñëw fii, ndax sëñ Saliou am na jëmm jum toogal naan ko cey waroon na maa woyof ba dem Gabon. Kooka daw ni ko Mbàkke ma demal la Gabon, mu ni ko waaw sëñ Mamadou Mourtala mi ngi nuy demal, waaye moom daa bëggoon a ñëwal jëmmi boppam. Bu ko defee nag kon loolu sëñ Xalilum sëñ Fàllu tamit wax na ma ci télé laay wax ni sëñ Sonia bi mos na ko wax ni ko Gabon mooy Mayomba. Kon nag yaakaar naa ni kon fii ku fi nekk rek ñu di dem ba ñibbi Sénégal ba toog di wax ne ah man de nekkoon naa Gabon waaye topp woon jaar jaar sëñ Tuubaa, loolu moom wóorut. Ndax am na góor goo xam ne ci karawaan Mayomba bi weesu dafa wax ay doomam ni leen bugguma ngeen yóbbu ma Makka, bugguma ngeen yóbbu ma fenn, Gabon laa nekkoon di fa liggéey ba retraité te musuma dem Mayomba. Léegi nag bi ma demee nag ba xam dayoo ñëw Gabon dem Mayomba, léegi sama sàkkuteefu àddina gépp mooy ngeen dellawaat ma Gabon ma siyaare ji Mayomba. Bu ko defee kon ñi fi ne ñoom amuñu lay, ndegam ña ca pind ba ñoom ñoo da ña ca walandoo wa ñoo ñëw daanu si ci teen bi moom asamaan ñi ci pind bi rek.
Jërëjëf.
Ñun ñi fi ne ñëpp nan am yittey gëstu mbirum sëñ Tuubaa te def ko, te xam ne kenn ku nekkat ab diggante doog nga fi am. Bu ëllëgee si biir dañuy dem ba naan diw jaaroon na fi rek, diw jaaroon na fi rek, foofu dong lay mujj. Waaye nag fexe ba boo fi jaaree bàyyi fi loo xam bu ëllëgee si biir bu ñuy fàttali ko boole la ci, loolu tamit am na solo.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Ak sa
18 Safar TV mi ngi lay sant di la gërëm, di wax ne ba dimanche bii ñu jëm si incha allah bu ko yàlla dogalee ñu anaat yeneen luñ mën a jox mbooloo mi teg ko ci seen loxo. Jërë ngeen jëf, yàlla nañu yàlla boole dimbale barkeb Serigne Touba Cheikh Ibrahima.